Moo tax Ramadan bu ñëw ñu tànn ñeenti ajjuma yi, benn ajjuma bu nekk ñu tànn benn tomb, tànn kenn ku ñu ca gëstul, takkal ñu ca loo xam ne dana mën a am njariñ ci jullit yépp. Tàmbali woon nañ ko ajjuma ji jàll, ajjuma ji tey jii nag ñu tànnaat beneen tomb boo xam ne jàpp na ne dana am solo lool buñ ko digloo, buñ ko teewloo, mooy al iznu inda Cheikh al Xadim ahamiyatuhu wa dawaabituhu, mooy ndigal Sëriñ Tuubaa naka la ko gisee ak ban solo la am, waaye yan sart la am. Ndigal ci Cheikhul Xadim ban solo la am ak yan sart la am. Ki ñu koy defal dafa naa jarut ñu di ko xamle, yàgg na ko fee def fii, di ko def feneen, ñépp di ko déglu, mu rafetlu xam, rafetlu xam-xamam, rafetlu ak maandoom ak sàmmoom, muy Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud moo ñuy defal waxtaan wi kon ci jataay bii. Muy tam boo xam ne nag lu ñu war a waxtaanee la jamono yu nekk, waaye jamono yii ñu toll nag moo ci gën a yey, ndax ñu baree bari suñuy wax sax ba tudd ndigal dañuy daal di jàpp ne loolu moom mbirum murit képp la, te loolu ñàkk xam lislaam la, ne ku xam lislaam xam ne ndigal mooy lépp. Lislaam ci boppam moo ndigal moo ko tënk ci lépp, digle lu baax ak tere lu bon mooy tënk lislaam. Kon ndigal yemut ci murit rek, waaye képp ku di jullit warugar la ci yow nga xam mooy lan, xam noo koy jëfandikoo ak xam lan la lay jariñ. Li tax ñu war koo waxtaanee nag mooy ñu baree bari mën nañ caa tënk ñetti mbir. Mooy ñu baree bari dañ koy jëfandikoo fuñ ko warta jëfandikoo. Am na ñu koy jëfandikoo te fañ ko war a jëfandikoo du fa, ñu war a xam fan la ak nan la. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ne sax daa wërta am, dañ ko war a bàyyi wala ñu néewal dooleem wala ñu bako, ndaxte am na leneen lu tax ñu di ko wax ñoom, ay ahdaaf wala ay objectifs yeneen yu tax ñu di ko wax, di ko woyofal lool, di sakk ay pexe yu tax mu gën a woyof, yu tax mu gën a ñàkk solo, ba bu mënee ñàkk sax ñu far ko ñàkkal. Am ñoo xam ne ñoom jëfandikoo wuñ ko fuñ ko war a jëfandikoo, néewaluñ ko doole wala ñu bàyyi ko, waaye dañ koy xaaj ne lii lañ ci war a def, lii lañ ci warta def. Ndigal daal fii la war a jëm, warta jëm fii. Ay xaaj lay am. Afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd, loolu ñuy jëfandikoo ñoom. Kon ñett ñooñu ñëpp nag kenn ku ci nekk day jar def waxtaan wu mel nii, leeral ko ba kenn ku nekk xam lan mooy ndigal ci boppam ak lan lañ war a digle ak kan moo ko war a digle, ñan ñoo ko war a def ak yan sart la am. Loolu bu leeree ci bopp yi rek, bu ko defee kenn ku nekk da nga mën a xam naka la ngay jëfandikoo tomb boobu. Su defee waxtaan wi ba noppi, insha allahu tabaraka wa taala, niñ ko tàmma defee, danañ seet ci mbokk yi ñi nga xam ne am na luñ ci war a mën a dolli lu ko gën a amal solo, wala ñu mën cee leeral loo xam ne xëy na jar na gën a leeral, wala ñu mën cee wéral loo xam ne xëy na jàpp nañ ne mën naa bañ a demee noona. Kon ñu noppee insha allahu tabaraka wa taala danañ ci tànn ay benn benn yoo xam ne nag ñu ngi sàkku ñoom ñëpp ku ñu ci wax loo rek ngay yam ci li nga xam ne moom la thème bi di wax, ay sàmmonte ci ak barab bi ak doxalin wi nga xam ne moom la académie bi tàmm, muy luñ fiy wax lu nekk rek mu dëppoo ak barab bi, dëppoo ak waxin wi. Loolu yi ñu ngi koy sàmm bu baax a baax. Kon du ñu sori lool rek, dañuy jox Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud mu tàmbali waxtaan wi.
Baatu ndigal baat la bu am yaari maanaa yu bokkul, sorewuñu waaye duñu lenn. Niñ koy jëfandikoo ci wolof am na ay maanaa yu bokkul, yaari maanaa yu bokkul. Danañ di wax ndigal jublu ci lool dañ ko sàkku, te ki koy sàkku def ko lu munta ñàkk. Ki mu koy sàkku ci moom da ko, bu dee lu muy sàkku mu def ko la, def ga day lu munta ñàkk. Bu dee lu mu sàkku mu bàyyi ko la it, bàyyi ga day lu munta ñàkk. Maanaam mu njëkk moomu mooy maanaam moomu kon moo njëkk ci maanaam ndigal. Loolu bu ko wolof di wax day jëfandikoo baatu digle. Digle, diw digal na diw, diw digle na nàngam, digal naa la nàngam, digle naa nàngam. Yooyu yépp li muy firi mooy sàkku, te la ñuy sàkku mu Jàppe ko lu munta ñàkk. Waaye ndigal it dana firi rek maye. Maye mooy maye ñu def ko, maye sañ-sañu def ko. Bu boobaa du jëfandikoo baatu digal ak digle, waaye baatu ndigal la ñuy wax, joxe ndigal. Joxe ndigal bu wolof ne joxe nañ ndigal ci nangam, mooy maye nañ ku ko def. Jox naa la ndigal ci nangam mooy may naa la nga def ko. May naa la nga def ko nag mooy ne kon def gi jàppewuma ko lu war, ci yow la aju, sañ nga ko def daal, bu la neexee nga def, bu la neexee nga bañ a def. Loolu mooy joxe ndigal wala maye ndigal. Yaari maanaa yooyu yépp nag dañuy dugg ci ndigal li nu bëgg a waxtaane. Ñaar yépp ci dugg kon, yaari maanaa yépp a dugg ci ndigal li nuy waxtaane. Ndigal liy firi lu ñuy sàkk te muy lu munta ñàkk, ak ndigal liy firi lu ñu maye, joxe sañ-sañ ci def ko. Ñaar yooyu rek ñoo bokk àtte, mooy tënk, ñoo bokk ay tënk, ñoo bokk itam solo, ñoo bokk itam ci ki mu war a jóge. Tënk yooyu nag, tënk yi tënk ndigal, tënk yi dañu koy xoole ci ñetti wàll. Genn wàll gi mooy ci kan lay jóge, ci kan la ndigal di jóge. Geneen wàll gi mooy ci yan wàll la ndigal di amee, ci yan wàll lay jëm. Ñetteelu wàll gi mooy ndigal loolu kañ lañ ci war a tënku, kañ lañu war a tënku ci ndigal. Kon ñett yooyu moom lañ jublu ci tënk yi. Lu ci nekk am na ay nattuwaay, nattuwaay yooyu la ñuy tuddee tënk yi. Bu dee ci kan la ndigal di jóge, mooy kan moo sañ a joxe ndigal ak kan moo sañ a digle. Ki ko sañ moom dañ naan rek mooy kilifa. Kilifa, kuy kilifa rek am na ndigal, sañ naa digle, sañ naa joxe ndigal, kuy kilifa rek. Waaye fii nuy waxe noonu mi ngi gën a jëm ci kilifa, kuy kilifa ci wàllu diine. Kii kilifa ci wàllu diine nag ab sëriñ lañ koy tuddee. Kon ki joxe ndigal manees naa wax ne sëriñ moo ci jiitu. Sëriñ nag man danaa ko xàjjale, danaa ko def daal ñaari xeeti sëriñ. Damay wax sëriñu dëgg-dëgg ak sëriñ bu aada, wala léeg-léeg maanaam sëriñ bi ci téere yi ak sëriñ bu aada. Sëriñ bi ci téere yi mooy sëriñ bi yare, nga xam ne nit a bëgg dara, nit a bëgg a dem ci Yàlla, seetal boppam, gëstul boppam ba gis ku ko doy, mu jàpp ne mën na koo dimbale ci yoonam woowu, mu dem jaayante ak moom, ànd ak moom. Kooku mooy sëriñ bi ci téere yi, mooy sëriñu dëgg-dëgg. Kooku moo jiitu ci ñi am ndigal, sañ a digle, sañ a joxe ndigal. Sëriñ boobu nag, sëriñ bu mag bi wax na nu muy mel. Bi mu séddalee xeeti sëriñ def ko ñett: sëriñ buy jàngale ak sëriñ buy yare ak sëriñ buy yéege. Bii di yare nag moonu yitteel fii. Sëriñ bi yare, sëriñ bu mag bi mu koy wax dana ay sartam yett la ci tudd, yetti sart. Yett yooyu bu ñu daje ci moom mooy doon sëriñ buy yare. Moom la nit war a tànn bu fekkee daa bëgg ku ko jàppale ci aw doxinam ak doxam jëm ci Yàlla. Yett yooyu itam boo ko doon tënk rek danga naan mooy ne moom sëriñ boobu na xam doomu aadama, na xam doomu aadama mooy na xam nit, ni Yàlla binde nit, ay yëg-yëgam, ay bëggam, ay bañam, ay yooyu yëpp lu aju nit daal na ko xam, mooy xam nit. Kon na xam nit. Ñaareel ba it na xam jamono, Jamono. Kon na xam nit, xam jamono. Jamono mooy lépp li bokk ak nit nekk fi rek, li fi bokk ak nit nekk rek, ba tey na ko xam. Kon na xam nit, xam jamono, xamit ñetteel bi nan lay doxale ba mën a soppi nit kooku. Ndax yar mooy soppi nit, yar mooy soppi. Soppi mooy nit ki lu mu daawul def, ñu am fu ñu jaar ak moom ba mu koy def, kooku soppi nañ. Wala lu nit daan def, ñu am fu ñu jaar ak moom ba defatu ko, kooku tam soppi nañ. Yar weesuut yooyu. Kon yar mooy soppi. Soppi gi nag sartub ñetteel bi mooy mu xam fan lay mën a jaar ba mën a soppi nit. Ginnaaw xam na jëmmi nit, xam na jamono itam, nan lay mën a doxale ba mën a soppi nit kooku. Yett yooyu la sëñ bi wax ne sëriñ bi yare ñoo war a daje ci moom. Kon na xam nit, xam jamono, xam itam fu muy jaar ba mën a jeexital ci nit kooku, ba mën a yéwénal ay mbiram. Lu baax lu nekk ci moom mu mën ko caa def, ab safaan bu nekk ci moom itam mu mën ko tàqale ak moom. Fan lay jaar ba def loolu mooy ñetteelu li nga xam ne sëriñ bi yare war na koo xam. Sëñ bu mag bi wax ne sëriñ bi yare tegtalam ci alquran mooy Yàlla bi muy nettali ndénkaan li Luqmaan doon dénk doom ja, moom Yàlla da caa dugalaale waxi boppam loo xam ne bokkul ca ndénkaan la, waaye day lu ko amal solo, te it foofa di bérébam mu dugal ko fa. Muy moom Yàlla fi muy dénkaane, fi muy dénki nit ñaari way juróom, mu taxawu leen, fonk leen, déggal leen. Foofa da caa wax ba àgg ci ne buñ la bëggoon a dugal ci loo xamut nag, bu leen ca topp. Teg ca ne wattabi sabila man anaaba ilay. Sëñ bu mag bi ne man anaaba ilay jooju Yàlla wax, fi muy wax foofu mooy sëriñ bi yare. Kon sëriñ bi yare lu am cëslaay la, cëslaay la mooy wattabi sabila man anaaba ilay. Kon sëriñ bi dajale yooyu, kooku am na sañ-sañu digle, am na sañ-sañu joxe ndigal. Beneen sëriñ bi may wax sëriñu aada nag, mooy moom it sëriñ la, sëriñ la, waaye nag demewut ni sëriñ bële. Benn nit ki tànn ko, dañ ne ko rek di woy sa sëriñ, di woy sa sëriñ, di woy sa sëriñ. Anam yu bari lañ koy waxe. Nit dana jàpp ci loxol doomam dem jébbal ko nit ne ko mooy sa sëriñ, kooku tànn ko. Nit it dana fekk ñu tërale tëralin wow, buñ ne ko diwi sa sëriñ it daanaka wax nañ ko ko, nga xam ne moom it mënut a génn fii daal, mënut a génn fii. Xëy na mën naa am ñaar wala ñett ñu mën a tànn ci seen biir, waaye nag mën leen a génn. Loolu tam ba tey mooy diwee sa sëriñ wala diw ñoom ñooy sa sëriñ, lu mu ci mën di doon ak tànn. Kon loolu sëriñu aada laa koy tuddee. Wala sax koo xam ne ki wut sëriñ ci boppam wala ki ñu wutal sëriñ du ne dafa am bëgg-bëgg ba daa tax nit di wut sëriñ, waaye leneen a tax. Waaye jëm ci Yàlla bëgg ko la ci jàppale taxu koo jóg, leneen a ko tax a jóg. Waaye teewul nag mu am kum ne sëriñam la wala kuñ ne ko sa sëriñ la. Loolu lépp kon dëgg-dëgg sëriñu aada la, taalibe bi itam taalibe aada la. Bu dee fële nag sëriñu dëgg-dëgg la, taalibe ba taalibe dëgg-dëgg la, ndax li tax a jóg taalibe dëgg-dëgg moo ko tax a jóg. Bu dee fii nag mën naa am loola du ko tax a jóg, waaye lu ci mën di am sëriñ la ñuy tudd ak taalibe. Te it seen diggante itam ndigal dana fa dox, sëriñ bi sañ na koo digal, sañ na ko jox ndigal. Kon sëriñ boobu itam ku sañ a digle la, ku sañ a joxe ndigal la. Mën naa am li koy wóotale ak sëriñ bu njëkk ba ci ni ma ko jàppee mooy sëriñ bu njëkk ba moom bi ci téere yi tey sëriñ dëgg-dëgg, bu ku doon taalibe dëgg-dëgg ànd ak moom, dañ ne ko da nga koy bàyyee sa bopp, da nga koy bàyyee sa bopp.
Ni ki nga xamee ne ku faatu bañ koy sang, ni muy ñàkk amee tànn ci loxol ki koy sang, taalibe bii di taalibe dëgg-dëgg itam noonu la war a ñàkk amee tànn ci loxol sëriñ bii di sëriñ dëgg-dëgg. Bu dee bi ci des nag, jàpp ma ne war nañu àgg foofu. Man duma jàpp ne war nañu àgg ak moom ci di ko bàyyee bopp ni ku ñuy sang bu faatoo, ni muy nekkee ci loxol ki koy sang. Bu dee bu njëkk ba nag noonu lañu war def. Kon danañ wute tuuti foofu. Kon sañ naa digle itam, sañ naa joxe ndigal. Keneen ki sañ a digle, sañ a joxe ndigal mooy kilifa gu mën di doon rek, ku jiite rek ci wàllu goo mën di jiite rek, sañ ngaa joxe ndigal, sañ ngaa digle. Yàlla moo wax ci Alquran ne daa leen topp Yàlla, di topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di topp seeni kilifa. Ya ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Seeni kilifa. Kon képp ku doon kilifa rek ku ñu war a topp la. Mooy kon ku sañ a digle la, ku sañ a joxe ndigal. Yan wàll nag la ndigal di jëm? Yan wàll? Yan wàll mi ngi aju ci ki digle. Bu dee sëriñ la moom, ndigalam ci wàll yépp lay jëm, wàll yépp, ndax lim doone kilifa dafa ëmb lépp, ak kilifteefam dafa ëmb wàll yépp. Moo tax ndigalam itam di jëm ci wàll yépp. Sañ naa digle ci wàll yépp, sañ naa joxe ndigal ci wàll yépp. Wàllu li ñuy tudde wàllu àddina ak wàllu alaaxira, wàllu àddina ak wàllu alaaxira sañ na caa digle, sañ na caa joxe ndigal moom sëriñ bi. Ñaari sëriñ yépp nag, sëriñu dëgg-dëgg bi ak sëriñu aada bi. Bu dee ki dul sëriñ nag waaye di kilifa, moom ndigal lam sañ a joxe ak lam sañ a digle day aju ci la mu yilife. Mooy ku ne fa kilifteefam jëm fa la ndigalam di jëm. Ki yilif nit ñi, ku mel ne ki jiite dëkk bi, ab dëkk ku ko jiite kilifa la ci wàll boobu, sañ naa digle ca lu jëm ca loola, sañ naa joxe ndigal itam ca lu jëm ca loola. Waaye lu génn loola du lu muy joxe ndigal wala lu muy diglee. Ku jiite am réew noonu, moom lu jëm ca loola sañ na caa digle, sañ na caa joxe ndigal, waaye nag du sañ a joxe ndigal ci lu génn loola, du sañ a digle itam ci lu génn loola. Kon ab sëriñ daal mooy ki sañ a joxe ndigal ci lépp, moom sañ a digle ci lépp. Waaye keneen ku am ndigal te du ab sëriñ, moom la muy digle wala mu ca joxe ndigal day aju ca ak kilifteefam fa mu jëm. Lu aju ca loola lay mën a joxe ndigal, ca lay mën a digle itam. Bu nu xamee lan mooy ndigal ak kan moo ko mën a joxe ak yan wàll lay jëm ci tënk yi, mu des kañ lañ ci war a tënku nag. Mooy ki sañ a joxe ndigal bu ko joxee, ki sañ a digle bu diglee, kañ lañ ci war a tënku? Tënku ci mooy jëfe ko. Jëfe gi moom dañ naan bu jaadoo rek, bu jaadoo, bu jaadoo rek, jaadoo, jaadoo rek mooy tënk bi. Ki sañ a joxe ndigal, sañ a digle daal, la mu joxe ndigal mbaa mu digle ko, bu jaadoo rek war nañ koo jëfe, mooy war nañ ko jaar topp. Loolu it laay jii nu waxoon ci ginnaaw, te Yàlla dugalal ko boppam moom ci biir ndénkaanul Luqmaan, mu ciy wax ñaari wayjur ni mu leen dénkee doom ji. Wax na ca ne buñ la doon dugal nag ci loo xamut, mooy ci lu jaaduwut, kon bu leen ca topp. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma, bu leen ca topp. Du tee nag nga ànd ak ñoom ci njekk ci àddina, nga ànd ak ñoom ànd bu rafet ci mbirum àddina, waaye nag bu leen topp ci luñ la bëgg a dugal loo xam ne doonut lu jaadu. Waaye na nga topp ku jaar ci sama yoon, na nga topp ku jaar ci sama yoon, donte sa ñaari waajur am nañ àq ci yow.
Waaye nag bu ñu demee bëgg laa digal lu dul noona, bu leen topp ca loola, bu leen dog, waaye bu leen topp ca loola. Kon mooy loola bu leen ci topp, waaye bu mu tee nga ànd ak ñoom nag rafetal seen diggante ba léegi. Topp nag moom ca lu mel noona nag cee topp rek koo xam ne mi ngi ci sama yoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ne dégg ak topp, dégg ak topp àq lañ ju njaboot gune ameel kilifaam. Njaboot gune ameel na kilifaam àq topp ko, déggal ko itam. Mu ne li feeg nag digaluñ ko ak moy, waaye buñ ko digaleeg mooy moom wërta topp, wërta dégg. As-samu wa taatu xaqun ma lam yu'mar bil ma'siya, fa ida umira bi ma'siyatin fala samaa wala taa. Kon am na tënk, mooy jaadu, jaadu gi mooy loolu. Mu waxaat moom yonent bi lu gën a leer ne kenn du topp mbindeef ci lu ak mooy Yàlla nekk, Yàlla mi nga xam ne moo bind. La taata li maxluqin fi masiyati alxaaliq, la taata li maxluqin fi masiyati llah, bu dee ci riwaaya bi may yor. Kon sart bi rek mooy kon mu jaadu, mu jaadu. Jaadu nag mooy mu bañ a wuutee lu Yàlla bëgg. Bu dee koo xam ne sañ naa digle ci lépp, bu dee koo xam ne ndigalam daa am fu mu jëm rek, kon la muy digle na jëm, na yem ca loola. Bu dee digle na lu aju ci lim yilifee, loola jaadu na, te fekk itam doonut lu naqar Yàlla, kon jaadu na. Loolu sëñ bu mag bi mi ngi koy leeral di wax ne taalibe bu bëggee jariñu, bu bëggee jariñu, taalibe dëgg-dëgg, taalibe dëgg-dëgg la wax, al muridu saadiq, taalibe dëgg-dëgg bu bëggee jariñu day am pas-pas ci sëriñam ne dafa dox digganteem ak Yàlla. Bu ko defee muy def lim koy digal, di moytu lim koy tere, te am lu ko wóor ci ne sëriñ bi du ko digal lu wuuteeg ndigalul Yàlla, du ko digal lu wuuteeg ndigalul Yàlla, du ko tere itam lu wuuteeg lu Yàlla tere. Mu ne ko am pas-pas bii dana jariñu àddina ak alaaxira. Ku ko am ci sëriñam te doxe noonu dana jariñu àddina ak alaaxira. Mu ne nag bépp sëriñ, sëriñ bu mu mën di doon, bu fekkee day digle mbaa muy tere, te li muy digle ak la muy tere tënkuwu ci li Yàlla digal digle ak la muy tere, waaye ci coobare boppam rek lay diglee ka tere, sëñ bi nee na ku mel noonu moom ci boppam dafa réer te itam day réerale. Mu wax ne loolu laay junju bi may wax naan wa wajaba taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisuul min ru'asaai diini dil kamaali man la yura minhum siwal jamaali. Mu ne kon ki ñu war a topp mooy kii topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lu rafet ak lu baax rek lay def. Sëñ bi itam di gën a leeralaat wax ne bu ngeen gisee sëriñ si di wax naan ab taalibe dafa war a topp sëriñam, mu ne ak lañ cay wax lépp, loolu lépp mi ngi jëm ci yar, ci wàllu yar la aju. Mooy kon dafa aju ci yar, ndax sëriñ bi di yare du tegtal ki muy yar di taalibeem, du ko tegtal ku dul Yàlla, mooy du ko jëmee fenn fu dul fa Yàlla. Sëñ bi daal ne loolu laay wax bi ma naan fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Mooy ki la dul, ki lay tegtal fudul Yàlla, ku lay tegtal fudul Yàlla, daw ko, daw ko. Waxul rek bu ko topp, waaye daw ko la wax, daw ko, daw ko, ndax da lay réeral. Kon foofu yëpp dafay fës rek ne sàrt bi ñuy tënkoo ci ndigal mooy mu jaadu, mu jaadu. Mu waxaat ne Yàlla kat bi muy wommat nit ñi di leen teg ci loxol sëriñ si, da ko def ngir sëriñ si dox Dox diggante nit ñi ak Yàlla, mooy ñu dox ci diggante bi, ñu jaar ci sëriñ si ngir àgg ci Yàlla. Looloo tax. Waaye mu ne Yàlla defut loolu ngir ñu jaamu sëriñ si, waaye dañuy jaar ci ñoom ngir àgg ci Yàlla, ngir jaamu Yàlla, waaye du ngir ñu jaamu leen ñoom. Mu ne jaamu moom Yàlla rek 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 moo ko moom. Moo wax ne wa ma xalaqatul jinna wal insa illa li ya'budun. Loolu tam sëñ bi da ciy gën a fésal rek ne ndigal lay tax ñu war caa tënku mooy mu jaadu. Jaadu gi nag la ci jiitu mooy mu bañ a doon lu Yàlla bañ. Bu dee lañu lu ñuy digle la, la ñuy digle dëppook lu Yàlla bëgg. Bu dee lu ñuy terale itam, la ñuy tere doon lu Yàlla bañ. Waaye bu demewut noonu rek, dégg waru caa am, topp waru caa am. Kon jaadu gi rek manees naa wax ne mooy benn sart bi. Jaadu gi nag bu dee sëriñ bi nga xam ne ci lépp la sañu diglee ak jaadoo ndigalam moom mooy rek kon mu dëppoo ak bëgg-bëggub Yàlla. Bu dee keneen koo xam ne nag ndigalam daa am fu mu jëm ak fu mu jëmut, dana ca dolliku la muy digle jëm fa mu war a jëm. Kon mu dëppoog lu Yàlla bëgg te mu jëm fa mu war a jëm, ndax bu jëmee feneen foo xam ne kilifteefam àggu fa, moom itam amee luñ ko àqi topp ko ak déggal ko. Léegi nag solos ndigal, solos ndigal manees naa tudd ay mbir yu koy wane. Xëy na mat ñetti mbir yooyu dana wane ne ndigal lu ama am solo la. Li ci njëkk moo di ne Yàlla dafa tere, Yàlla dafa tere kuy jiitu kilifaam. Jiitu kilifa, jiitu kilifa nag mooy def te amoo ndigalam, mooy def lu jiitu ngay am ndigalam. Loolu mooy jiitu kilifa. Jiitu kilifa mooy def lu jiitu ngay am ndigalam. Loolu Yàlla da ko tere. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon kilifa jullit ñëpp ba léegi ni ma ko nekk, waaye moom la Yàlla wax ne yéen jullit ñi bu leen koy jiitu, bu leen di jiitu Yàlla, bu leen di jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih wattaqu llaha inna Allaha samiun alim. Kon Yàlla dafa tere jiitu kilifa. Ñàkk a jiitu kilifa nag mi ngi amee ci di déglu ndigal, di ko déglu te di ca tënku, di ko déglu te di ca tënku. Di ko déglu mooy bala ngaa def ndigal ñëw, te bu ndigal ñëwee itam nag nga tënku ci. Loolu lay wane kon solo su ndigal, ndax safaan bi dafa bokk ci li Yàlla tere, safaanub tënku ci ndigal, ñàkk ko nekk wala mu ñëw ba noppi nga bañ caa tënku. Leneen luy wane solos ndigal itam moo di ne tënku ci ndigal mooy tax nit ki jële njariñ ci li muy def, lu muy def ci lu baax, lu jëm ci lu baax, lu muy def rek ci lu baax lay tax mu jële ca njariñ, mooy mu tënku ca ndigal. Mu tënku ci ndigal mooy tax mu jële ci njariñ. Xam nanu ne boroom xam-xam yi lislaam yépp li ñuy wax ci jëf, bu ñuy wax jëf lii tax Yàlla nangu ko, yaari sart la ñuy wax, yaari sart. Sart bu njëkk ba mooy firi rek ndigal, dëppook ndigal, ndax dañ naan mooy mu wér. Mu wér, wér nag mooy mu dëppoo ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee. Kon mooy ndigal, mooy mu dëppook ndigal. Balaa Yàlla nangu jëf ju baax day fekk mu wér ba noppi. Mu wér mooy mu dëppoo ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee, mooy kon mu dëppook ndigal. Beneen sart bi mooy ñu sellal yéene ji, Yàlla tax nit ki def ko. Ku def lu wér it te fekk nag leneen a tax loola, kon la tax mu def loola lay seete, waaye du seete, du séentu ci Yàlla dara, ndax Yàlla taxut. Kon day doon lu wér ba noppi te Yàlla rek tax. Yaar yooyu ñooy tax nit mën a jariñu ci jëf ju mën di doon. Loolu sëñ bi da ko leeral itam. Laa tafaalu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Bu leen def lenn ci lu dul ndigal, ndax ndigal ab sart la ngir ñu nangu mbir mu mën di doon. Mooy jëf yu mën di doon rek, balañ ko nangu Te nangu gi mooy tax mu amal njariñ nit ki, bala ñu ko nangu day dëppoo ak ndigal. Mu wax moom sëñ bi ne li baax mooy li leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal. Kon mooy li dëppoo ak ndigal, waaye du li ngeen di tànnal seen bopp wala li leen seeni bakkan di tànnal. Alxayru fi maxtaarahu almuxtaaru laa fi lladi nufuusukum taxtaaru. Kon dëppoo ndigal mooy tax li nit di def man mën a doon lu baax, mu mën caa jële lu baax, mën caa jële aw yiw. Mu tënk ko ne lépp lu baax, lépp lu yiw ci topp ndigal la nekk, ci dëppoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk. Lépp lu di aw ay, di lu bon, ci ñàkk tënku ci ndigal di sosal sa bopp ci la nekk. Id jumia al xayru fi littibaai wa jumia al charru fi libtidaa. Kon loolu lépp day wane ne ndigal tënku ci mooy tax nit ki mën a jëlee njariñ ca la muy def, mooy tax Yàlla nangu li muy def. Leneen it li wane solos ndigal moo di ne ndigal tënku ci day aar taalibe bi, da koy aar, da koy aar. Taalibe mooy ku sóobu yoonu suufyanke. Naka jekk dañ daan wax ne suufyanke, dañ daan wax ne ku sóobu te wutul sëriñ, seytaane mooy doon sëriñ. Mooy ku bëgg a dox ci yoonu suufyanke te wutul sëriñ, seytaane mooy doon sëriñam. Mooy seytaane dana ko réeral, dana ko foyee, dana ko dugal ci leneen lu bokkut ak li ko taxoon a jóg, mu jàpp ne mi ngi ci dara te fekk nekkul ci dara. Bu amee sëriñ nag moo koy aar ci loolu, moo koy aar. Ndax sëriñ bi mooy koo xam ne xam na yoon wi, xam na yoon wi. Kuy dem ci yoon mu xamut moom rek mën naa dajeeg lu ko réeral, mën naa dajeeg lu ko wàcce yoon teg ko ci weneen yoon. Waaye bu ànd ak ko xam yoon wi nag dana koy aar ci lépp lu ko bëgg a mën a, lépp lu koy jéem a réeral. Seytaane moom dana jéem, mënta ñàkk, moo xam ki jógal boppam moom kese kese la, kooku mu day yomb, mbir mi day yomb ci moom rek. Waaye koo am sëriñ itam dana ko jéemal, waaye nag sëriñ ba moo koy aar. Ndax fu ñu ko naree woon lu ci bokkul moo koy xamal ne lii bokku ci, fu ñu ko bëggee jaarloo ci weneen yoon moo koy xamal ne du fii. Kon ndigal di déglu ndigal, di tënku ci ndigal, day aar ab taalibe ba du dugg ci lu mu warta dugg, du dugg fu mu warta dugg itam. Ki amul ku koy jox ndigal nag tam cay tënku, kooka seytaane da koy daal di jël di ko jëme fa mu bëgg, di ko def loola mu bëgg. Kon ndigal daa bokk ci liy aar ab taalibe. Moo tax bi sëriñ bi bayit bi mu waxoon léegi, fa man ala gayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka, loolu waxoon nañ ko léegi. Mooy ku lay jëme, ku la bëgg a jëme fudul fa Yàlla, na nga ko daw, ndax da lay réeral. Waaye da caa teg ne ki lay jëme ci Yàlla nag, ki lay jëme ci Yàlla nag moom na nga ko topp, ndax boo ko toppul moom da nga xam ne seytaane ngay topp. Ki lay jëme ci Yàlla moom boo ko toppul na nga xam ne seytaane ngay topp. Kon mooy boo fi bàyyee ndigal da nga dem ci ndigalul seytaane. Li wolof daan wax naan am na nu ñu ko daan wax, foog na àllarbay Moussa wala dibéeri Firawna yu mel noonu. Mooy ku demul ci àllarbay Moussa dana dem ci dibéeri Firawna. Mooy ku tënkuwul ci ndigal, seytaane di ko jox ndigal. Da caa teg ne wa man alal ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain. Ki la tegtal Yàlla nag boo wuuteeg moom na nga xam ne seytaane nga féeteel, moom nga bàyyee sa bopp. Yooyu kon day wone solo sos ndigal am na ko, muy di ko déglu te di ci tënku. Tomb bi may mujjee nag mooy loo xam ne moom xool lay doon, xool, nu xool ne nuy doxe nun, nu xool ko Jéem koo natt ci liñ doon wax ci tënku ci ndigal ak di ko dégloo ko ak di ca tënk. Ñu jéem a natt, jéem a xool sunu dox yi, jéem ko cee natt ba xam nan la ci demee. Buñ xoolee am na yaar yooyu mel na ne ñu ngi tàmbalee yaatu, te yaar yooyu amu ci lenn lu bokk ak li war a am. Am na yaar yooyu ñu ngi tàmbalee yaatu te amu ci lenn lu bokk ak li war a am. Yaar yi li ci njëkk mooy ndigal am ba noppi, ndigal am ba noppi am ñu ca bañ a tënku. Ndigal am ba noppi am ñu ca bañ a tënku, mooy ñoo xam ne kon dañ dul tënku ci ndigal. Am na ñu dul tënku ci ndigal, ndigal lu am ba noppi ñu bañ caa tënku, loolu am na. Am na sax ñu xam xëy dañuy tooñaale sax ñuy wax ne daal mel na daal taalibe yi ñoom boo leen digalee lu neex ñu def, boo leen digalee lu neex tam ñu def leen neex rek. Maanaam digal daal dana jóg ba noppi, jóge fa mu war a jóge, te am ñu ci dul tënku. Te loolu nag di gën di yaatu, di gën di loolu naka jekk day am, naka jekk moom luy am la, ndax naka jekk ñëpp duñ maase ci di defandoo lañ leen di digal. Du ñàkk naka jekk moom ñooñ danañ digle ba noppi ñu bañ ko def. Waaye fi ñu koy jàmbate mooy bu demee ba mel na luy yaatu, luy yaatu ba mu mel na dañ koy xaw a woyofal, loolu xëy na mooy jara jàmbat. Waaye li ëpp nag mooy leneen li. Leneen li moom mooy di def te dégluwoo ndigal, mooy négoo ba ndigal am, négoo ba ndigal am mooy ngay def di defal ci sa coobaree bopp, di def ci sa coobaree bopp. Loolu moom moo gën a yaatu, moo gën a yaatu. Ndigal jóg ba noppi nit bañ a def moom am na, dëgg la, mi ngi gën di yaatu itam, dëgg la, waaye nag àggul fa lay àgg. Lee mooy moom nit ñi jóg di defal seen bopp ci lu ñu waroon a déglu bañ jox leen ndigal, ñu bañ a déglu. Loolu moom bokk na ci luy am, te ñaar yooyu yépp lenn ci dëppoowut ak tënku ci ndigal. Ndax tënku ci ndigal mooy ñaari maanaay ndigal yi ñu doon wax: ki nga xam ne dañ koo digal mu bañ a def, ak ki nga xam ne dafa def te négul bañ jox ko ndigal. Ñaar yooyu yépp safaan la ci lu safaanoo la ak tënku ci ndigal. Bu dee lu mujj lii te mooy ñi bañ a déglu ba am ndigal door a def, loolu moom dafa yaatu lool. Ñu baree bari ci nit ñi dañuy doxe seen xalaati bopp rek, seenu taalibe daal seen xalaati bopp lañ cay doxe, waaye duñ déglu bañ ne leen lii mooy ak taalibe ñu doxe noonu, waaye dañuy doxe seen xalaati bopp. Am na ñuy àgg sax ci di wax ne ñoom yëg-yëg la ñuy doxe, yëg-yëg. Kooku kenn du ko mënal dara, kenn du ko mënal dara. Ki ngay mënal dara ku naan la moom ci nangam la tënku, ku naan la man ci sëñ bi laay déglu, sëñ bu mag bi laay déglu, ni mu bëggee ku ko dundeek taalibeem noonu laa koy dunde. Kooku man nga mënal nga ko dara, ndax bu defee lu wuuteeg li sëñ bi wax, man nga wax ak moo ne ko sëñ bi kat waxee ko nii. Waaye ki ne lay yëg-yëg laay demee, kooku mënaloo ko dara, ndax yëg-yëgam moo ko xam, moo ko xam. Xëy na loolu lañ ci jublu itam, bañ kenn mënal leen dara ba lu leen neex ñu def, ne yëg-yëg lañuy doxe, doxewuñ xam-xam. Am na ñuy wax loolu, doxewuñ xam-xam mooy doxewuñ ndigal, ndax xam-xam mooy ndigal rek. Xam-xam mooy ki moom ni mu bëggee, ki moom mbir mi ni mu ko bëggee. Ku ne nag moom du tënku ca loola, waaye ci yëg-yëgam lay tënku. Kooku mooy kon daa bàyyi ndigal fële di doxe doxinu boppam, te bari na. Bokk na ci liy wane rek ne lu mel ni tasaaroon te duñ ci bàyyi xel sax léeg-léeg, mooy day bari ay jotaay yooyu kilifa dafay teew. Te liñ xam nag mooy fu kilifa teew, mooy jotaay bu ne bu amee kilifa koo xam ne ñëpp xam nañu mooy kilifa ak jotaay bi, jotaay boobee keneen waru faa digle ku dul moom moomu nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi. Kon moom moo yor ndigal foofa ba jotaay ba di tas, moo fa yor ndigal.
Keneen sañu faa joxe ndigal lu dul ne daf ko sant moom. Kon kenn fa sañu joxe ndigal, loolu mooy li jaadu. Waaye dañuy gis lu bari nag lu mel noonu am ba noppi kilifa teew ba noppi am ñuy joxe ndigal loo xam ne ci seen xalaat boobu rek lañ ko jëlee. Loolu daa bari te loolu weesuwut ñàkk a tënku ci ndigal, ndax bu kilifa teewee ci jotaay, jotaay boobee moom moo fa yor ndigal, moo fa moom ndigal. Lu ñu fay joxe ci ndigal moo koy joxe, lu ñu fay digle moo koy digle, lu ñu fay tere moo koy tere. Keneen waru fay digle ke tere. Te rawatina nag te sax mooy am, ndax dëgg-dëgg ku xamut mooy ñeme loolu, waaye ku xam war naa xam ne moom jotaay bi am na kilifa ko moo fi war a joxe ndigal, moo fi war a digle itam. Kon ñu bari ñuy def loolu ñu xamut la ñu doon, ñu xamut. Ku xamut moom nga xam ne war a digle fenn, yow ku xamut warut a digle fenn. Yemu ci nag moom muy digle nag ci kanam kilifa, loolu ñàkk xam nga moo koy waral. Kon ku koy def dëgg-dëgg ku xamut lay doon, ku xamut. Ku xamut nag nit ñi mën nañoo jàpp ne xam na te fekk xamut. Nit ñi mën nañoo jàppe diw ku xam te fekk xamut. Waaye ku xam moom warta def loolu, warta joxe ndigal kilifaam nekk, kilifa ga war a joxe ndigal nekk fa ba noppi muy joxe ndigal, du ko def. Bokk na ci liy wane lii itam, koo xam ne nit ki daa waroon a déglu kilifaam, mu bañ koo déglu moom di jëfal boppam wala muy waxal boppam. Danañ koy faral di gis léeg-léeg dara xew, am ku jóg wala ñu jóg di wax ci turu yoonu murit, di wax ci turu yoonu murit. Te turu yoonu murit moom kenn na ci sañ a wax ak kum wax loo. Kenn mooy xalif général des mourides moo sañ a wax ci turu yoonu murit ak kum wax loo. Xalif général des mourides wax loowu la te doonoo ko ba noppi nag yow ngay wax ci turu yoonu murit, loolu ñàkk a doxe ndigal rek la. Ndax jëmmi yoonu murit moom luñ ca yëkkati dañoo war a déglu xalif général des mourides yëkkati ko, yëkkatil ko boppam mbaa mu sant keneen mu yëkkati ko. Ñu xam ne ki am sañ-sañu wax ci turu yoonu murit wax na mbaa mu waxlu, waaye keneen amul sañ-sañu wax ci turu yoonu murit. Te loolu mi ngi am, mi ngi am. Dara danay xew am ku jóg wala ñu jóg di wax ci turu yoonu murit, wala dara am ñu jóg wala ku jóg di wax ci turu Touba wala dëkk beneen. Danay am di wax ci turu dëkk bi ci boppam ak turu waa dëkk bi, te waa dëkk bi yebaluñ ko fenn. Dëkk bi itam kenn ko yilif ba tey bu dee Touba xalifa général moo ko yilif, moom it moo ciy wax wala comme ci waxlu. Am na ñum dénk dara ci dëkk bi, lam leen dénk ñoom it sañ nañ caa wax, ndax am nañ ndigalul wax ca, ndax moom yor ndigal li may na leen ñu wax ca. Waaye ku bokkut ci yooyu yépp nag ba noppi di wax ci turu dëkk bi wala ci turu waa dëkk bi, loolu itam ñàkk a tënku ci ndigal rek la, te moom itam mi ngi am. Ñii def loolu nag léeg-léeg ñu fésal na ci turu yoon murit la ñuy wax, wala ñu fésal na ci turu Touba la ñuy wax, wala ci turu waa Touba. Léeg-léeg ñu bañ koo fésal, waaye nañuy waxee danañ bëgg nit ñi jàppe ko noonu, jàpp na ci turu yoon murit la ñuy wax wala jàpp na ci turu waa Touba la ñuy wax. Loolu lépp amul lenn lu ci jaadu, amul lenn lu ci jaadu. Lu ci am lu nekk rek ñàkk a tënku ci ndigal lay wone. Foog naa ne bu ma Sëñ Muntaxa daa mel la mas dégg muy wax ne Sëñ Muntaxa mii Jatra muy wax ne way juróom bàyyi sëñ Jatra mas naa am ganu naar, foog naa dajanteeg mu war dem ci armée la, ñu ànd ñuy denc nit. Bi ñu noppee am ku fa jóg jël kàddu. Bi ñu demee xaw ma naar bi ne ko ah sëriñ de yéen lii fii rek lañ ko sañe, ay boroomi xam-xam teew ku amul xam-xam di wax, ay boroomi xam-xam teew ku amul xam-xam di wax. Mooy rek ki war a wax teew, ku wërta wax di wax. Ci moom ndigal, ki yor baatum ndigal teew, keneen ku ko yorut di wax. Loolu rek lay firi. Kon yooyu yëpp day wone ñàkk a tënku ci ndigal. Te tënku ci ndigal nag dëgg-dëgg foog naa ci tàmbali bi sëñ Muntaxa junj na lu mel noonu. Murit yi dañ ko ràññi koo woon, murit yi dañoo ràññi koo woon tënku ci ndigal.
Ba tax buñ koy wax sax moom mu ne mu jàpp ne nit ñi sax dañoo àgg ci jàppoon ne mbirum murit la, te du mbirum murit rek, waaye xëy na dañ cee tënku woon ci anam goo xam ne fesoon na ba ñëpp xàmmee leen ko, xàmmee leen ci tënku ci ndigal. Waaye nag am na ci luy tàmbalee wàññiku, am na ci luy tàmbalee wàññiku ci mbirum ndigal ak tënku ci ndigal. Sëñ Muntaxa.
Bu dee ci sëñ Mbàkke Madina, mu ne ko man de sëñ Lamin Jóob la laaj la, mu ne ma ndax amuñ ndigal ci yow? Mu ne ko déet. Mu ne ma demal laaj ko, mu ne ko demal mu jox la ko. Waaye kooku nag cheikhu murabbi la, mooy sëriñ dëgg dëgg bi nga doon wax, ki lay ki yar saru kooku ko moom, ndax ci sëriñ baa ngi wax ca tontu la ne koo jël wérd kooku mooy sab sëriñ. Foofu it lu am solo la, wi duma xus ku la ko jox kooku mooy sab sëriñ, maanaam mooy sab sëriñ dëgg-dëgg. Maanaam nag da nga am beneen sëriñ aada, ndax sa sëriñ aada maanaam sax xamul wérd bi. Loolu kon moom yow faaw ci nga dem jële ko ci ab sëriñ dëgg dëgg. Maanaam ndigal yi, xeeti ndigal yi ca foofa suñu joxaan na nga ko yër. Ma ngay dañ ko laaj ci am murit lu mu war a laaj ndigal ak lu mu war a laaj ndigal. Mu ne farate yi jullee woor ak maanaam sharia li wax lépp kenn du ci laaj ndigal, sharia atte mi kenn du ci laaj ndigal. Sëñ bay tontu daal dina nag yi nga xam ne jëfi aada la ak xusuusu nafs bakkan, tudd na ca kal jihaad wa taswid. Soo bëggoon jóge fii da ngay jihaade ca Syrie wala foo xam foo yaakaar ne jihaad la nga ne dama koy jihaade ji, mu ne loola bakkan la. Wala takk soxna da ngay dem laaji ndigal sëñ ba. Loolu kon sëñ moom bind na ko ci la na ko. Xam nga fi ñu toll maanaam noonu ci suñu aada bu dikkoon mag ña, soo amee doom doo xam nu muy tudd. Maa yow mi nga xam ne yaa jur doom ji doo xam nu muy tudd, lu may sëñ baa ñëw ne la nangam la. Loolu ci aada ji ndax léegi waaye nag kooku nag mooy cheikhu murabbi, xëy da ngaa jàpp ne moo la gën a xam, moo lay tànnal sa adduna ji ci la sa àlaxira di baaxe. Loolu fi toll noonu kii ni ko fi ñu waxoon ne ci nit ñi wax sëñ bi day toog kenn waxut. Soxna Jaxat Silla bokk xane bokk ci waa barsàq yi, keroog ba mu nelawee ñu koy denc, maa nga fa, maa nga ca fañ koy denc ci barabu soxna Aminta Lo ba, ñu yëkkatee ci aw seng boo xam ne dafa taq nii, xam naa taq daal, ñu bëgg ko teg ubbee ko barab bi. Am kilifa gu ne ca ginnaaw naan ah mu de xanaa dafa kii xanaa man ci saa bopp ma daal di wax ca kaw ne ko suñ bi waxal ca kaw, waxal day wees de, day wees. Mu ne ko ne ko di donte ne moom kilifa ngi ci kanamam, waaye damaa xam ne kilifa gi mën na koo wax ci kaw mu dégg ko li ndax maanaam day wees de, day wees, maanaam luy wees mu ne su cee xara maanaam dara. Maanaam dañuy toog ci barab yi ñu ne kat sëñ bi nee na 40 Ixlaas, waaye daal sëñ bi nee na 40 Ixlaas ginnaaw Fatiha. Sëñ ma ne sëñ bi dégg na ko, am na nopp, lu tax dindiwu ko? Man mii dem naa ci barab ya daal di ne di wax benn Buso bi naa ko de soxna Samba de nee na ma sëñ Tuubaa nee na 40 Ixlaas, am ku ne ma ak Fatiha, ma ne ko déet sëñ bi taxawal, maam fa Samba nee na sëñ Tuubaa nee na fa la yeman, fa la yem. Maanaam loolu ab silsila la zahabiya. Maam fa Samba nee na ma sëñ Tuubaa nee na ko xam ne moom moo dégg ma dégg ci moom. Fatiha baax na loolu waaye tudd ko ja 40 Ixlaas képp la wax, waxul basmala, waxul dara, 40 Ixlaas te wax na ma ko ay yoon yoon yoon, dina fa ay yoon yoon mu di ma ko nettali. Waaye nag sëriñ bi teew bu donga bi jottali li ne Fatiha nag ko daaw na déedéet yemal Cheikh Moustapha def na ko fii ci barab yi, am ku ñuy denc mu ne 40 Ixlaas, am ko kay jot li daal ne ak Fatiha, mu ne ko déet, mu ne ko tuug ndigal la di ndigal la ndigal la moo sëñ bi moo xam lu tax mu ne 40 Ixlaas, benn Ixlaas kay baax na, waaye léegi code bi mu teg ba ne nii gën yow ci xamu ko. Maanaam li tax surux surux ji am mooy sëriñ si ñoo waxatut, ñoo ko tudde. Maanaam nit ñi bëgg nañoo dégg ndigal waaye kenn joxewul ndigal. Foofu nag si Basiru mi waxoon na fi sama jenn maam yoo xam ne laajoon na ko, nun kat dañoo xooloon ba dégg si Yàlla fi Sëñ Tuubaa ñu dem fekki ko. Waaw, suñu demee nag ba adduna nëx nag nu ñuy def? Mu ne ko waaw, xanaa li nga bëgg nga wax kay mooy rek da ngeen a gisoon ku leen doy ngeen ne ci ronam dem ba ci àgg gisatu leen ko. Mu ne ko su boobaa da ngeen di yéer fu ngeen gis dëgg ngeen wuti ko. Xam nga ma jamono jii Maanaam fi ñu toll mooy loolu. Maanaam léegi kat ndax ab sëriñ dañ koo war a préparer. Kenn du juddu doon sëriñ, da ngay juddu ñu tàggat la ci ak sëriñ nga doon ab sëriñ, ñu tàggat la ci leen nga ci nga doon. Waaye sa bàyyi sëriñ la rek nga du sëriñ, kooku moom mënta nekk. Loolu kooku moom mënta nekk, donte nag da nga am teraanga ja sëriñ ba. Waaye tey kat li ñuy tuddee connexion ginnaaw wirde wi, tey wirde wi foofu lu am solo. Wirde wi mënoo cee jariñu fekk amoo ci ndigal. Sëriñ Tuubaa nee na soo jëlee tur Yàlla di ko jëfandikoo te amoo ci ndigal, nee na mu jara du ngay baade la ak jaamu la, waaye doo ci ami leer, doo ci ami secret. Foofu nag damay wax nit ñi ne leen, waaw tuuti rek, damay wax nit ñi ne leen koy laaj wirde wi na nga am fullay ne ko sëñ bi ndax am nga ci yow ndigalu jëfe gi ak joxe gi. Na xool maa su fenk yi sëñ bi dala daa bindal ne maa ngi jële wirde bi ci diw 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 ba ci sëñ ba. Ginnaaw nuñ duñ bind dañuy wax sëñ bi amul fulla yow laaj ko yow ne ko yow ndax am nga ci ndigal jëfe gi ak joxe gi, bu dee la amoo ko ci nga dem wuti ko ci keneen. Maanaam ci ndax connexion la fii lii loolu lu mu baree bari sa kër soo ko jokkul ca ndey ja du am njëriñ. Connexion bi faaw nga jokk ko ca ndey ja soo ga am njëriñ. Sëb sëriñ lu mu baax baax te amul ndigalul joxe wérde wi maanaam mënu ko jox kenn. Salaamaaleykum.